الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين سادوا الإسلام ورفعوا لواء الإسلام. والصلاة والسلام على أشرف البشر سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Mbokk jullit yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp ci bis bu màgg bi, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala may na ay déwén yu bare ñu gën ko fekkee. Yàlla def ci xéewal yu bare, def ci nangu ñaan, yokk ci ñaan yi nga xam léegi mag ñi ñaanoon nañ ko fi ba mu agsi fii tey. Kon ñu ngi ñaan sunu Borom nangul ñu loolu. Ginnaaw loolu nag, dañuy jëkk sant ndaw ñi nga xam ne dañu fere seen bakkan ci bëggu àdduna di jublu ci Borom bi subhanahu wa taala. Ñu nekk ay murit. Bu ñu waxee ay murit mooy jullit piir. Kon ndaw ñooñu ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala dëgëral seen taxawaay. Kon li am tey nekk mooy li ustaas di indi, mu nekk lu am solo trop, mooy ci mbirum àdduna ak kër gi ñuy waaj a jëm, te mooy àllaaxira. Te ñaar ñooñu nekk nañu ñaari mbir yoo xam te dañu lëkkaloo. Boo jógee ci benn bi rek, dangay duggaat ci benn bi. Rawatina àllaaxira mi nga xam ni ku fa dem rek doo dellu si àdduna. Kon war nañ ko waajal, te waajal ko mooy fii ci maanaam léegi àdduna. Te Alxuraan wax na ci lu baree baree bare, xadis ñëw ci, rawatina sunu sàng mi nga xam léegi dundam yépp def ko waajaloon ci bisub àllaaxira. Te loolu ñëw na ba noppi, ndax boo demee téere bu ñuy wax Aaxiru Zamaan, mu ngay wax: "Qad zahara alaamatul qiyaama lil aaqili fa'il alaama." Nee na màndarga yawmal qiyaam feeñ na ñeel ku am xel. Kon yow mi taalib wala yow mi maanaam jullit, maanaam sàggil say bët nga jublu ci maanaam yoon woowu, wala nga gis boobu yoon boobu la nga jublu ci. Kon léegi dañuy bàyyi Oustaz Fall rek ñu xam lu ñu indil pour ñu mën koo jëriñoo ci bis bi, mu nekk ay participation. Kon Oustaz Fall, bismillahi rahmaani rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokku jullit yi fi teew, mbokku taalibe yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu, nuyoo yi nga xam ni moom la Yàlla boole, te mooy nuyoo Islaam, te mooy wax leen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi sant ñëpp, rawatina gone yi nga xam ne ñoo taxawal mbir mi, di njëkkee ci cant gi sunu imam di Gadda Fall, teg ci mag ñi nga xam ni ñoo fi nekk, moo xam ay góor lañu, moo xam ay jigéen lañu, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu may ñu nawet bu bari te barke, bari ndox te barkeel, ba lépp lu ci waay jiw Yàlla sax, bu saxee Yàlla ñor, bu ñoree tamit Yàlla nañ ko muurloo. Gannaaw loolu, comme ni ko Oustaz Mbaye Ndiaye waxee, waxtaan bi mi ngi jëm ci lan mooy àddina bii nga xam ni ci lañu nekk, ak lan mooy àllaaxira gi nga xam ni ci lañu jëm ëllëg. Pour wonalee lan mooy àddina, dama mos a liir benn téere bu Cheikh Ahmadou Bamba bi ñuy wax Silkul Jawahir fi Axbaari Sarair. Sëriñ bi indi ci benn xadis bu doy waar, xadis bu yéeme, boo xam ni ku ko xam rek wala ku ko jàng rek da nga gën a bàyyi xel àddina bi nga xam ni ci lañu nekk. Xadis boobu mu indi ci téere boobu dafa wax ni Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam Dafa wax Abu Hurayrata ni: yaa Abu Hurayrata, ndax bëgg nga ma wan la àddina? Aturidu an urika dunya? Abu Hurayrata, ndax yow bëgg nga ma wan la àddina? Abu Hurayrata ne ko: naam ya Rasulallah. Abu Hurayrata ne yonent bi daal di téye ci loxoom, mu dem ak moom ba yegsi ci benn sën. Sën ga ay boppu doomu aadama yu ñu sànni moo fa nekk, ak ay desitu ay yax yu fënëx, yu xar, yu xotteeku, yu taq ripp ak dem àllu doomu aadama. Ba loolu amee, yonent bi ne Abu Hurayrata: gis nga boppu doomu aadama yi ngay gis, comme seen bopp la. Yéen ñi nga xam ne yéenay dund, boppu doomu aadama yi ñu sànni ci seen gi, fënëx, ràpp, comme seen bopp yi lañu meloon. Te yaa ngi nii, seeni borom dee nañu, ñu sànni leen ci seen ràpp, fënëx. Mu gëstuwaat tamit moom yonent bi, mu gis ay sagar. Mu ne Abu Hurayra: gis nga sagar yii de, mooy yére yi nga xam ni ñoom la seen borom doon sañsoo, ñoom la seen borom doon demee seeni xew. Tey seen yére yooyu de ràpp na ba ñu sànni leen ci seen wii tey. Mu gëstuwaat gisaat ay karakaasu bayma ci seen bi. Mu ni Abu Hurayra: gis nga karakaasu bayma yii de, ñoom ñooy seen waruwaay yi nga xam ne ñoom lañ daan war di doxi seeni soxla. Tey seen waruwaay yooyu de dee na ba ñu sànni leen ci mbalit, ñu nekk ay karakaas, ñu nekk ay medd. Mu gëstuwaat tamit, mu gis ay dem àll yu bari yu xeeñ xunn. Mu ne Abu Hurayra: gis nga dem àll yii de ngay gis, xeeñ ba kenn mënu leen a jege. Mu nekkoon seen lekk yu neex yi ñu daan lekk ci àddina. Seen lekk yooyu neex yooyu ñu daan lekk ci àddina mooy dem àll yi nga xam ne moom ngay gis, xeeñ xun na ba kenn mënu leen a jege. Kon ndekete àddina yii rekk la: lu nuy lekk la, lu nuy sol la, lu nuy naan la. Mu ni lii de ci gàttal mooy àddina. Kon place la boo xam ni képp ku ci jooy war na cee jooy, képp kuy jooy war na cee jooy. Ndaxte su fekkee àddina mooy lekk kese, àddina mooy li ngay sol kese, àddina mooy li ngay war kese, te fii ci seen bi lay mujjee, kon kenn ku ci nekk war na cee bàyyi xel. Kon àddina boobu, est-ce que kon jar na nit ki du fàggu loo xam ni daganul ci moom? Ndax jar na nit ki di jaay ngorom ngir am àddina? Ndax kon jar na nit ki di jaay askanam ngir am àddina? Ndax kon jar na nit ki di jaay diineem ngir am àddina? Bu fekkee ne àddina ci fii lay mujjee. Ngir wone àddina mooy kan wala mooy lan, Ali ibn Abi Talib ci biir téere bi de bi may wax ni ci Silkul Jawahir fi Axbaari Sarair, Ali ibn Abi Talib mi ngi ciy wax ak Ammar ibn Yasir. Mu ni: Ammar, laa tahzan ala shay'in min ad-dunya fa innaha sittatu ashya. Mu ni yow Ammar, loo ñàkk ci àddina rek, bu mu la metti, bu mu la naqari, ndax àddina day juróom benn yëf kese la.
Bi ci njëkk mu ni àddina day mat'umun, lu ñuy lekk la, wa mashrubun, ak lu ñuy naan, wa malbusun, ak lu ñuy sol, wa masmumun, ak lu ñuy xeeñtoo, wa markubun, ak lu ñuy war, wa mankuhun, ak lu ñuy takk. Mu ne àddina juróom benn yi kese la. Mu ne bu fekkee ne lekk la, mu ni wa afxaru taamiha al asalu. Mu ni ñam bi gën a neex ci àddina mooy lem. Lem moo gën a neex ci àddina. Moom nee na wa huwa busaaqu zubabati, te nee na taflitu yàmb la. Ñam bi gën a neex ci àddina, Ali Ibnu Abi Talib nee na lem la, te lem nee na taflitu yàmb la. Kon jaruta bàkku, jaruta tiitaru, maa gën a neex lekk, jaruta tiitaru, ndax lekk bi gën a neex, Ali nee na lem la, te lem taflitu yàmb la. Mu ni wa afxaru sharabiha almaa. Mu ne bu dee naan, ndox mi gën a neex ci àddina mooy ndoxu naturel, moo gën a neex ci ndox mi. Te nee na wa huwa yastawi fihi al insaan wal xayawaan. Te ndoxu naturel boobu, doomu aadama ak bay ma ñoo ci tolloo, ñoo ci yem. Loo xam ne nag yàgg doomu aadama yàgg bay ma yéen ci tolloo, yéen ci yem, jarut tiitaru, jarut bàkku. Ndoxu naturel moo gën a ndox ci ndox, neex ci ndox. Sow neex na lool, waaye kenn mënu koo dundee. Lem neex na lool, waaye kenn mënu koo dundee. Jus yu ñuy naan yi, boisson yeeg ñoom seen yooyu neex na lool, waaye kenn mënu koo dundee. Ndox naturel mooy ndox mi nga xam ne moo gën a neex ci ndox mi. Te nee na yàgg bay may yéen a ko bokk, yéen ci yem. Kon jarut a tiitaru. Mu ni wa afxaru malbusiha addibaaju. Mu ni bu fekkee ni yére la bu ñuy sol ci arab, yére bi ci gën a am valeur yi ci yére bi ci gën a am solo mooy yére bi ñuy tuddee dibaaj. Bu dee ci ñun dañuy naan ganila moo bokk na ci yére yi ñuy gën a am valeur, wala ñu ne jasneer wala yu ko nuru. Mu ni bu fekkee ni yére boobu la, wa huwa min nasji duudi, nee na ci sax bi ñuy tuddee duud, maanaam ci yére boobu ci sax lañ koy jëlee. Loo xam ne nag ci sax lañ koy jëlee, yaakaar naa ni puukaruwu ci wala tiitaruwu ci amul solo. Mu ne bu fekkee ni lu ñuy war la, mu ne wa afxaru markubiha alxaylu. Ci jamono yooyu nee na bu dee lu ñuy war, warukaay bi gën a am solo, warukaay bi gën a am yitte, nee na fas la. Ci jamono yooyu, ci jamonoy arab yi, fas mooy warukaay bi gën a am solo ci ñoom. Bu doon ni sunu jamono jii la, ñu ni waruwaay bi gën a am solo avion la. Mu ni bu dee fas, ci kaw fas la góor ñi di war di rey seen moroom yi góor ci xare. Bu dee fas la nga xam ni moo gën a am valeur ci la ñuy war, nee na ci kaw fas yooyu lay góor yi di war di rey seen moroom yi góor. Bu doon tey jii nii ñu ne avion mooy warukaay bi ëpp valeur ci warukaay yi, te ci kaw avion yooyu la ñuy sol ay bomb di ko bomb ay nit ñuy dee. Kon royukaay boobu, warukaay boobu jarutu bàkku, jarutu tiitaru. Mu ni bu fekkee ni lu ñuy takk la, mu ni wa afxaru mankuhiha an-nisaa. Mu ne bu fekkee ne la ñuy takkale, li ci gën a am solo jigéen la. Te nee na jigéen mabalun min mabali, ñi ngi jógee ci place bu takk ripp ak sobe, dugaat ci beneen place bu takk sobe ripp. Kon loolu day wane ni kon léegi ak jigéen boo mën a takk, lu ma rafet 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 rafet, ci ñaari place su sobe la génne.
Lu mu taaru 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 taaru, lu mu am bayre am bayre am bayre, xamal ni ci ñaari place sobe la génne, ci góor ak ci jigéen. Kon kooku jarta tiitaru, jarta bàkku, jarta damu. Kon ndekete Ali Ibnu Abi Talib nee na lii mooy àddina. Waaw, bu fekkee ne àddina lu ñuy lekk kese la, est-ce que jar na rey nit, faat bakkan ngir am looy dundee, looy lekk? Àddina bu fekkee ne lu ñuy naan la, est-ce que jar na rey nit? Àddina bu fekkee ne lu ñuy sol la, est-ce que jar na nax nit? Àddina bu fekkee ne lu ñuy war la, est-ce que jar na wax lu amul ba am àddina? Àddina bu fekkee ne lu ñuy lekk la, lu ñuy naan la, lu ñuy sol la, wala lu ñuy takk la, est-ce que jar na nit ki di jaay ngoram, wala muy jaay diineem, wala muy jaay deram? Jaru ko. Kon lii mooy àddina ci gàttal. Kon dañu bàyyi xel ne àddina kër la guy wore, kër la guy naxaate, kër la goo xam ni day jël lu ñaaw rafetal ko ba nga yaakaar ni lii rek moo rafet. Dafay jël loo xam ni amul solo, mu amal ko solo ci sa bët ba nga yaakaar ni lii rek laa war a fàggu, lii rek laa war a am. Kon ci gàttal, lii la xadis bii la Sëriñ Tuuba indi ak waxu Ali ci téere boobu. Ba ma ko liiree ba tey jii nag, gën naa bàyyi sama xel ci àddina gi nga xam ni ci laa nekk. Kon képp ku jàng xadis bii war naa xam ni àddina kon nekkate lii rek moo ci nekk: lu ñuy sol, lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy war ak lu ñuy takk. Te yii yëpp amu ci benn bu jara nit ki di faat bakkan moroomam. Yii yëpp amu ci benn bu jar nit ki di këpp kees. Yii yëpp amu ci benn bu jar nit ki di jaay ngoram, wala muy jaay diine, wala muy jaay askanam. Yii yëpp amu ci benn boo xam ne rek war naa tax jigéen di jaay tamit dara. Kon lii mooy àddina. Kon ci gàttal rek, nga xam ni guddi gi sori na te ñi fi war a jël kàddu bari nañu. Ñu ñëw rek ci yowmal qiyaamati bi nga xam ni kër gi nga xam ni ci lañu nekk te mooy àddina, buñ ci jógee fa la ñu jëm. Kër googu day te mooy yowmal qiyaamati, am gi mu am solo tax na Alquran tuddee na ko ay tur yu bari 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 bari. Yàlla tuddee na ko yowmal qiyaama, bisub taxawaay ba. Tuddee nañ ko yowmu diin, bisub fay ga. Tuddee nañ ko as-saa, waxtu wa. Tuddee nañ ko at-taamma. Tuddee nañ ko as-saaxa. Tuddee nañ ko al-qaari'a. Te arab nee na lu bari tur rek day wane ni loolu dafa am solo, dafa am yitte, moo tax mu bari tur. Kon yowmal qiyaamati moomu nag bis la bu jafe, bis la bu tar, bis la bu metti, bis la boo xam ni képp kuy dund fii ci kaw suuf war na cee bàyyi xel bu baax a baax. Bis boobu la Yàlla wax ni tiitaange ya fay am, jafe-jafe ya fay am, war na tax kenn ku nekk jaamu Yàlla. Ndax Yàlla ngay wax ni: yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum, yéen nit ñi, jaamu leen seen borom mi nga xam ne mooy Yàlla. Te ngeen xam ne kat inna zalzalata saati shay'un azimun. Te ngeen xam ne rëng-rëngu bis boobule, tartaru bis boobule, lu rëy la, lu metti la. Bis boobu tartaram ak rëng-rëngam fan nga koy xamee? Mu ni yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Nee na bis boobu tiitaange ya fay am dana tax jigéen juy nàmpal doomam bu ndaw dana tiit ba fàtti na sax am na doom ju ndaw ju muy nàmpal. Xool leen doom juy nàmpal nu muy takkee yaayam. Xool leen doom ji ndaw no koy yaayam di takk. Bis keroog tiitaange ya fay am dana tax yaay tiit ba fàtte doomam jooju muy nàmpal. Du yem foofu kese de, dana wa tada'u zaata hamlin hamlaha.
Da nga gis jigéen ju ëmb tiit ba wasin, du yëg ni sax wasin na. Xooleen wasin ni mu mette. Tiit tax nga wasin ba yëgoo sax mettaayu wasin. Kon nga xam ni bis boobu tiitlu na, bis boobu ragallu na, bis boobu bis bu jar a bàyyi xel la. Segem ak wasin na mu mette, jigéen dana tiit ba wasin, du yëg ni sax wasin na. Ak doom ni mu neexee ci xolu yaayam su koy nàmpal, bis keroog dana tiit ba fàtti ne sax am na doom ju muy nàmpal. Kon day wone ne bis boobu bis bu jara bàyyi xel la. Tiitaangay yay am ci bis koroog di yem foofu kese de. Yàlla nee na: wa tara naas sukaara wa maa hum bi sukaara. Nee na da ngay gis nit ñi ñuy dox di tërëf, mel ni ñu màndi, te fekk màndi wuñu de. Ñoo ngi dox di tërëf mel ni ñu màndi, Yàlla nee na màndi wuñu de. Lan moo tax ñuy dox di tërëf? Yàlla nee na mbugal wa ñu gis moo daw ci seen yaram, moo tar ca ñoom ba tax ñuy dox di tërëf. Mbugal bi ñu gis bis keroog moo tax ñuy tiit ba suñuy dox dañuy dox di tërëf. Kon bis boobu bis bu jara bàyyi xel la, bis bu jara préparé la, bis bu jara waajal la ak jëf yu baax. Bokk na ci tiitaanga bis boobu la day, da ngay gis doom day tiit ba bu gisee yaayam daf koy daw, bu gisee baayam daf koy daw, bu gisee ay frèram daf leen di daw. Nga gis jëkkër gis jabaram di ko daw, nga gis jabar gis jëkkëram di ko daw. Kenn ku nekk boo gisee sa morom danga koy daw. Yàlla nee na: yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abihi wa banihi wa sahibatihi wa banihi, li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Mu ne da ngay gis doom gis yaayam di ko daw. Waaw, doom bu gisee yaayam di ko daw, yaayam fii ci àddina mu àttana def lu nekk ngir doomam, ba yenn saay sax daf koy jaral mu faggu lu lewul pour doomam, wala mu jaay deram ngir doomam. Te doom jooju, Yàlla neen ëllëg yawmal qiyaamati bu gisee yaayam daf koy daw. Waaw, doom joo xam ne ëllëg yawmal qiyaamati bu la gisee da lay daw, est-ce que jar na nga koy fàggul fii ci àddina lu lewul wala lu araam loo xam ne danga ko koy dundalee wala danga ko koy jàppale? Jaru ko. Wala doom joo xam ni su ko yaayam gisee daf koy daw. Kon doom jooju, est-ce que jar na muy fàggul yaayam loo xam ni da ciy jëlee bàkkaar wala da ciy jëlee alkande ngir ne da ciy dundalee yaayam wala da ciy yore yaayam? Te bari na lu ñuy dégg lu mel noonu, barsàq wala barsax, ndax dama bëgg a dundal, dama bëgg a teral sama yaay wala dama bëgg a teral sama baay. Te Yàlla mi ngi ñuy tere nga dugal sa bopp ci loo xam ni daf lay alal. Wala tulqu aydiyakum ila tahluka. Bëgg a teral sa yaay wala bëgg a teral sa baay, mu jaral la nga jël gaal goo xam ni sa bakkan mën na cee des, jaral la nga traversé ay désert nga xam ni sa bakkan mën na cee des, mu jaral la nga traversé ay océan, ay géej nga xam ni sa bakkan mën na cee des. Te yaay jooju ngay teral wala sa baay boobu ngay teral, Alquran nee na yowmal qiyaamati bu ngeen dajee dalay nëbbatu, dalay daw.
Ngir bañ nga ñaan ko tuyaaba yooyu yokk ci sa bos, ngir bu ëllëgee nga mën a dugg aljana. Waaw, koo xam ni bu la gisee ëllëg yowmal qiyaama da lay daw, est-ce que war naa jar ngay fàggu loo xam ni sa bakkan da ciy des, wala sa ngor da ciy des, wala sa diina da ciy des? Jaru ko. Yow muy bàyyi tamit, nga xam ne ëllëg yowmal qiyaamati boo dajeek sa doom, sa doom da lay daw ngir bañ nga ñaan ko lu baax looy yokk ci sa yos. Waaw, doom jooju, est-ce que fii ci àddina jar na nga koy fàggul lu lewul? Est-ce que jar na ko? Jaru ko. Te ñu ci bari ci bàyyi loolu ngay dégg ci ñoom. Ñu liggéeyee kenn, ñu liggéey fa, liggéeyulu ma kenn, yéen lay liggéeyal, yéen samay doom. Te fekk na la muy liggéey ngir dundal ci ay doomam lu lewul la, mu jaral ko ko nag. Mi ngi fàggu lewul ngir lan? Bàyyil ay doomam ndono, ay doom yoo xam ni ëllëg yawmal qiyaamati buñ ko gisee dañ koy daw. Ndax kon loolu jar na ko? Noonu tamit Yàlla nee na yawmal qiyaamati jabar su ko jëkkëram gisee daf koy daw ngir tiitaanga bis boobu rek. Waa léegi jabar joo xam ni bu la gisee da lay daw, est-ce que jar na nga fàggul ko fii ci àddina loo xam ni lewul? Est-ce que jar nga fàggul ko fii ci àddina loo xam ni lewul? Te lu ëpp ci góor ñi, li ëpp ci jëkkër ñi, la ñuy fàggu di ko indil seeni jabar, du ñu seetlu la sax ndax lew na wala lewul. Ñoom daal nañu fàggu rek di indil seeni jabar, moo xam lew na, moo xam lewul. L'essentiel daal na seen jabar yi kontaan, na seen jabar yi solo, na seen jabar yi lekk, na seen jabar yi naan. Amaa fañ koy jëlee, ndax lew na wala lewul, seen yoon newu ci. Waaye jabar joo xam ni ëllëg yowmal qiyaama bu la gisee da lay daw, est-ce que jar na loolu? Jaru ko. Est-ce que jar na faat bakkan, jël alal kooku di ko dundalee sa jabar jooju? Jabar ji nga xam ne tamit ëllëg yowmal qiyaamati su ko jëkkëram gisee, jëkkëram daf koy daw. Est-ce que jëkkër jooju, yow mii jabaram, jar na nga koy fàggul, nga koy topp ci loo xam ni neexut Yàlla? Koo xam ni ëllëg yowmal qiyaamati boo dajeek moom da lay nëbbut, da lay daw, est-ce que jar na nga koy fàggul, nga koy topp ci loo xam ne neexut Yàlla? Jaru ko. Kon ci tàng bis keroog, Yàlla nee na ñi ñépp dañuy dawante. Ndax lan? Kenn ku nekk da nga am mbir mu la doy. Kenn ku nekk am na mbir mu la day sëkk. Mooy lan? Fay jëlee lu baax lu bari loo xam ni mën na laa dugal aljana. Loolu mooy sa problème. Moo tax koo gis rek da nga koy daw ngir lan? Da nga yaakaar ni boo dajee ak moom da lay ñaan lu baax li nga am pour yokk ci yosam. Kon bis boobu bis la bu jara bàyyi xel, bis la boo xam ni ka ciy jariñu, Yàlla wax na ka ciy jariñu mooy ki ñëw ànd ak xol bu laab. Xol bu laab mooy lan? Xol boo xam ni fii ci àddina doon na jaamu Yàlla, xol boo xam ne doon na topp Yàlla, xol boo xam ni lépp lu Yàlla digle ci lu baax doon na ko jëfe, waaye lépp lu Yàlla tere ci lu bon doon na ko moytu. Bis boobu mooy bis ba, mooy ban bis? Mooy bis ba nga xamee ni ka ciy jëriñu mooy koo xam ni ñëw na, fekk na lu baaxam yi bañ ko tegee ci balance dafa dis gan. Yàlla nee na bis boobu mooy bis boobu bi nga xamee ni kooku moo ciy jëriñu. Fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. La la njëkk a wax, yawma yakunu naasu kal farashil mabsuus. Bis boobu tiitaanga ya fay am, nit ñi bu ñuy génn ci seen bàmmeel dañuy bari ba mel ni que ay lëppaalëb. Dañuy bari ba mel ni que ay lëppaalëb.
Su ko defee, ka ci mucc mooy ka nga xam ne ba ñu peesee ay jëfam yu baaxam yi, dafa dis gànn ci balance bi, ñu ko tegee ci balance bi, kooku rek moo ciy mucc. Waaye ka nga xam ne ba ñu tegee yu baaxam yi ci kaw balance bi, dafa woyof toy ba mel ne ki witeen, ah, kooku de du mucc de. Kooku ci benn kàmb bu ñuy tuddee Hawiya fa lañ koy def. Kàmb boobu nga xam ne ay safara yu tàng jër moo fa nekk, fa lañ koy dugal. Kon bis boobu bis bu jar a bàyyi xel la. Kon àddina gi ñu nekk de, dañu bàyyi xel ni dara neewu fa lu dul naa juróom benni yii Alioune wax: lu ñuy lekk, lu ñuy naan, lu ñuy sol, lu ñuy war, lu ñuy takk. Lu ñuy lekk nag, bu fekkee ne moo nekk ci àddina, jarul fa def njombe buy waral ëllëg yawmal qiyaamati aljana doo fa dugg. Est-ce que wut looy lekk rek war laa jaral ngay rey bakkan? Wut looy naan rek war laa jaral ngay njaalo? Wut looy war rek war laa jaral ngay xotti sa orma di jaay sa der? Bëgg looy sol rek war laa jaral ngay jaay sa diine? Bëgg lay foytoo, bëgg looy sañse rek war laa jaral tamit ngay jaay sa askan? Kon àddina ngi nii nga xam ne daanaka mën nañu wax ne amul solo, amul solo de, ndax lii rek la. Bu ñuy wax àddina am na solo, mooy li ngay am ci àddina, fii ci àddina nga koy wute. Buy am solo, am solo gi mu ngi aju ci kaw rek nga jaamu Yàlla, topp li Yàlla digle, moytu li Yàlla tere. Bu boobaa ci ngay am bénéfice su àddina. Kon ci gàttal, lii mooy àddina gi nga xam ne ci lañu nekk, lale mooy àllaaxira gi nga xam ne ci lañu nekk, ci lañu jëm. Mu nekk bis boo xam ne bis bu tar lay doon nag, bis bu méttee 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 lay doon. La xay muccal jaam bi nag mooy jaamu Yàlla rek, mooy topp Yàlla. Comme que nag waxkat yi bari nañ fu te jàngkat yi ba léegi daanaka tàmbalee bu ñu liñ programme woon pour ñu war ko fee waxtaanee, yaakaar naa du fi xej. Bon, dañ koy gàttal noonu rek ba beneen yoon. Ñu ñaan Yàlla defal ñu jàmm, defal ko mboolem jullit. Di ñaan Yàlla xale yi nga xam ne ñoo taxawal mbir mi, Yàlla gën leen a kàttanal, gën leen a dooleel, ba nga xam ni at bu nekk rek danañ ko def defin bu gën a rafet, defin bu gën a baax. Di ñaan Yàlla tamit Cheikh Saliou mi nga xam ne moom lañ koy jegleel, Yàlla gën a yokk leeram ci barsàq. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.